Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daa dama charge dina ma charge daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ba tey ñu ngi fi si Mbaaw, kër Gris Bordeaux. Gannaaw loolu di ko nuyuwaat bu baax a baax, di ko félicité, ndax liñ koy félicité mooy làmb noonu la. Kon niñ ko waxee rek, bari na ay rakam bu rek ay moroomam, bu rek ay frère am. Kon donc tey bu demee benn instant jox ay rakam chance, kon ni ñuy wax rek def 26 ans de carrière. Waaw, kon donc dañ koy félicité bu baax a baax a baax. Mu nekk koo xam te ni macha Allah dañ koy ñaanal rek, ndax moom sama xarit la, macha Allah. Chaque jour nekk na koo xam te ni ñëpp képp koo xamante ni rek def nga loo xamante ni warul rek, dina la woo, yëkkati téléphone am, conseiller la, ndax man noonu la may def te xam naa ni may def noonu lay def ñëpp. En tout cas di ko ñaanal Yàlla rek, di ko ñaanal wér, di nuyu nag waa kër gi yëpp, macha Allah, di ci nuyu Gris 2 Maodo. Tey nag ñu toogee ak Fall. Fall nekk préparateur mystique Gris 2, en même temps nekk préparateur mystique Gris Bordeaux. Dañ ko bàyyi mu nuyoo mbokki internet yi koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, Fall.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Fatma, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu yéen journalistes yëpp, di leen masawu coono parce que làmb yi gis nañ coono yi ngeen di daj. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu écurie Fass gépp tam, ñëpp kaw ba ci suuf, di jiital tam ci biir nuyoo bi muy waa Alburax, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, di ñaan Yàlla li ñuy sémm ci dëkk bi ci ak di ko def ci jeunesse bi, di dundal, di jàpp maanaam moom seen société bi quoi, parce que lii société la, entreprise la, parce que booy seet li ciy gis seen bopp bëri na, te du ma ni ay millions ci def léegi mu jige milliard. État bàyyi leen xel, jàppale leen pour yenn xale yi gën a mën a taxaw. Waaw, Alburax mi nag dama bëggoon ñu def ko deux pour di tëgg combat yi ndaw yi. Ñun ñu xale yi ndaw yi ci suuf tam fa bëri. Booy seet combat yi ndaw yi ay trois lañ ciy dawal, deux yi ci des doon combat yi ndaw, mais journée boo xam ne lépp day doon combat yi ndaw, teewul stade bi day fees parce que combat choc yi dafa bëri te xale yi bëri bëri nañ. Mën a doon Alburax deux muy tëgg combat yi ndaw yi. Bëri na combat choc yoo xam ci dëkk bi buñ ko taaloon rek xale yi ndaw yi war a génn ñu ngi si leen ko ñaanal Yàlla mu gën leen a may moyen bi ban ko def.
Fall, dafa mel ni ba tey défaite bi da koo jàpp de, mais tey fi ñu njëkk mooy ci préparation Gris Bordeaux. Dégg nañ sànq Maodo li mu expliqué, dafa xawoon tawat, mais préparation bi di préparer ko mel ni ki nga xam te ne moom mooy Zarko. Ñu gis état de forme Gris Bordeaux, bari na coow, bari na critique, gis nga fan yii yëpp macha Allah ci lañ nekk, mais état de forme Gris Bordeaux nu gisee?
Waaw Fatma, gis nga làmb dafa doon lu doy waar. Defet bi ba ma nee jàpp ma, mais sportif laa nag, mais it amu woon 100% tam pour ni sama mbër tey ni mu jàkkaarloog Balla Gaye ak kii na ko def. Du ma ni mystique la, du ma ni du moom, du ma ni moom la, mais moom wér-gu-yaram. Mais wax dëgg Yàlla Gris Bordeaux ba ci Moustapha Gueye mooy ba Zarko taxawee naa ko 3 jours de mon entraînement, ëpp na ko sax. Gris combat bi yëpp daanaka ci kër gi tëdd. Dernière semaine bi ay réglage, ay bougement, ay affaires yooyu, mais ku ne xam na ni loo mën a waxadi waxadi Gris Bordeaux donte nu mu mënti demee am jàppal jaay di noo def nit supporters yi di jóg ak a toog ba ci combat ak Ama Baldé bi jóge na si ñàkk di féliciter Ama, mais teewul ku ne xam na ni kenn newul acam, mais nit nit rek la. Pourtant dañ ko yàpp ak ñi nga xamante si nii xawma cuuraayu Zarko bi mu sotti noonu waroon dem suñu sumbikaay moo dem ci yenn journaliste yi ba nu jëfur xawma lan la.
Demee noonu.
Non, dama yaakaar man dafa am ñoo xam ne dama tiit, dafa am ñoo xamante si nii dafa mel ni nag dañoo génne woon nag li nekk seen xol.
Ci ay journaliste.
Balla Gaye Bombardier pourtant dafa daanu ba nu yëkkati ko, ay mbokkam lëng ko, benn journaliste waxul, mu dem defaru ji ñëwaat jëlaat fi lu rëy muy ampleur bi, te bëtam a ngi waat ci roi des arènes bi. Modou Lo bi ko fi Balla Gaye di daan du jël boobu ñuy wax bu ñaaw ak bu ñaawul, dañ ko ay mbokkam da koo lëng, benn journaliste waxul, mu ñëwaat ba téye couronne bi tey mooy buuru làmb ji. Waa léegi tey Gris Bordeaux amul làmb ju bii benn yoon la ko mos a def ñëw bëriwul. Ku ne xam na ni boo xalaatee ñi nga xam ne nag bëgg nan dan lay woo lan moo ko dal Gris lu ko dal lii, mais ñi nga xam ne nag maanaam benn góom bu ne woon seen xol la saa buy bëri ñu bëgg a tàq tey wax tey lii dafa am rek ñu profité.
Da ci am.
Ñu profité ku ci nekk mel ni dëgg a jëfur. Tey làmb ji dafa wane lu daf leen a wane lu bëri, lii dañ ko yàgg xaar ci moom. Gisuñu ko.
Nag li mu toog def 10 ans ba amul victoire, gars yi doon ko xool ci xaar ci combat am Zarko, ñu gis tamit loolu est-ce que tamit taxul gars yi nag di def seen anam.
Mais Zarko mbër la noonu, xool ni combat bi demee duusul paasul. Gris làmb ji man su ma déggaloon day bind day aj la, waaw moo ci loolu rek laa ko mere.
Bokkul mu ñëw bëri si. Te it promoteur bi nag ko nangul, mais bis bi promoteur bi tam vraiment tam dina ko yàqal lu bari loo xamante si ni du ko neex tam. Mu jaat lu ko defoon rek, xam nga ni moom tam dafa weex, donc lu ñëwoon tey ñu dalati si kawam. Kon nii tam d'accord nañ ci ak moom.
Da nga jàpp ne gars yi dañ ko doon critiquer?
Non, critique yi dafay am booroo nga def, mais xas la.
Da ngaa gis.
Ñiy wax ñëpp ay noonu lan nag, doon ay sportif la, dañoo génn cadre sport, comme seen journaliste bu jigéen boobu tam encore.
Journaliste.
Non, maa ngi fàtte lu gàttali rek, mel ni mbongool te gàtt rek. Moom xaw ma dafa jub julli àllarba, xaw ma dafa judd àllarbay kare, xaw ma waaye la ndaw si sant Fall, nu mu tuddati sax, journaliste Ndey Kumba Fall.
Ma Fall la de sama yaay jooy.
Non, waaw, d'accord, sa yaay la, waaw. Xaw ma dafa judd àllarba, xaw ma lan àllarbay kare.
Mais lan la def ba pare nag tamit?
Non. Ndey Kumba waxoon ci cadre sport ne tey gisuñu lu mu daa def wala dara, waaye day cuus, day daw dépasse fii. Kuy daw dépasse du ko def, du ko moom.
Kan moo wax loolu?
Ndey Kumba Fall, kuy daw dépasse, baat boobu dafa ma choqué. Te pourtant moom lu mu miti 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 miti, kóllëre jaar na fi, parce que au moins nekkoon na ak jëmm joo xam ne muy sunu gaynde di Balla Diouf, di ko nuyu, di ko sant.
Mais est-ce que tamit Ndeye Coumba tey deful benn analyse di expliquer, di wax ne Gris li tax bàyyiwul, est-ce que nekkul lii ak lii ak laa, mais est-ce que tamit loolu xas la?
Te góole ma la wax, ay dem bay say ay tànk, dafa war a bàyyi, dafa war a daw dépasse.
Wallahi loolu seetaan.
Non, d'accord, donc mënoo ko seetaanoo ko, mais ñi ko seetaan ñëpp moom lañ ñaawlu. Moom bu fekkee dafa am lu bon xolam baalu taab xolam, nay wax ci cadre liggéeyam.
Mais est-ce que tamit loolu du liggéeyam tamit?
Non, xas xas te journaliste waroo dem bay wax ni nit ki da ngay dépasse, ngay daw. Man nga ko, mais ci ay coos, ay wax-wax yu ñaaw da ko yàgg a bañ. Man ñoom ñi dañuy maslaa, mais Ndey Kumba Fall musta bëgg Gris Bordeaux.
Est-ce que tamit
Xol, non, déglu ma, xolama bon da nga may Non, da nga may déglu rek, bàyyi ma ma détail ñu wax.
Non, Fall, bu lox loolu. Mais moom tamit journaliste la, am na droit tamit wax liggéeyam.
Bon lay waxu waxu xol bu bon lay wax.
Mais non, non Fall.
Moom booy seet sax moom dafa ay gaaf.
Mais lu dee Fall dee loolu moom xoolal, non non, jàpp si rek, non yooyu moom.
Moom déggoo ma dégg ma kon àggaleel mu nga dem faneen, mais danga may mal wax ak moom journaliste.
Mais tamit am na yenn yoo xamante ni tamit duma nangu tamit, xam nga rek nga koy gros mots yooyu nga koy wax.
Moom gros moom wax ko baay doom ba koo xam ne ak njabootam ak baayam la, ay ko dépasse lay daw ak ay day coos, te moom mu mel ni mbongol, moom moo gën a ay.
Waaye yooyu si maa la ko ñaan ngir Yàlla boo ci jàpp si.
D'accord, dinaa ko tontu faneen tey.
Waaye jàpp si rek nga tontu ko fi
Faneen dinaa wax ak moom faneen. Ndey Kumba Fall bu fekkee dafa am xol bu bon ci Gris Bordeaux ba iñaan.
Waaw, xoolal ngir Yàlla rek jàpp si. Mais est-ce que tamit deful liggéeyam tamit?
Xol bu bon la am, nga am xol bu bon jox ak ñeneen ak ñeneen, dag may déglu, ak ñeneen ñoo xamante si ni waxuñu benn wax bu am solo ci làmb ji, làmb ji.
Waaw, wuy ma léegi. Mais tamit Fall, est-ce que tamit gars yi nag gis ñu liñ gis rek lañ wax tamit Fall?
Ay gisuñu dara.
Mais tamit est-ce que nekkul liggéey loo gis nga da nga bon xolu la?
Bon bon lan def, bon ak soxor, wax dañoo génn cadre sport.
Est-ce que tamit xaaruwuñu woon?
Ay bàyyi xale yi.
Waa na bàyyi. Moom nekkul ndey ko mu ñëpp ko wax.
Waa na bàyyi, waa ña bàyyi, waa ñi ko wax ñëpp, xoolal nag ñi ko wax ñëpp nag, xaaj bépp bu dee benn ci Malick Thiandoum wax na wax joo xam ne moom itam man dama ko fàtte woon sax.
Xam nga Diallo lu mu wax? Non Fall nag bul nekk fii nag di du bëgg ñoo léeg suñ kii reporter yi.
Waaye ma
Non, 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 non.
li ma bokk ak moom judd warul woon sax juddoo ngaay mexe.
Mais est-ce que amul droit tamit?
Moom yàgg moom booy d'accord mi non, d'accord na nga wax li, mais dafa war a
Mais est-ce que tamit amul droit tamit wax li mu bëgg li mu gis? Mais du Malick Thiandoum kese fee ñi ne Gris Bordeaux na bàyyi dafa bari.
d'accord mooy que ñenn ñi nga xam ne ñi faas ak ñi nga xam ne si ne ay supporters lan ñu bëgg. Am na loo xam ne mais bu bàyyee léegi kan, mais bis bu waree bàyyi day bàyyi. Gis nga, bis bu waree bàyyi day bàyyi. Gris Bordeaux bokk na ak carrière Moustapha Gueye, dem ba raw Tafa Gueye kase ci biir làmb, xamoo loolu.
Dëgg la, waaw.
Muy bëre, muy bëre, mais boo yi nan bëree noonu ba dab ko mu joxe làmb ji. Mais kan la? Lac Rose a ngi fi. Ah, kii nu mu tëdd sax, kii Gueye beneen booy bi,
Lac Rose, Serigne Ndiaye, Gris 2, gars yi
Lac Rose a ngi fi, Serigne Ndiaye ngi fi, Gris 2 ngi fi. Ah, ñaata combat, ñaata victoire, ñoom ñëpp booy yooyu ngi taxaw ci taxaw war a dëgër. Booy yi nañ jàppale gars yi ñu dem. Booy yi bu ñuy agsi tableau bi mu leen di bàyyi ñu jàll, moo leen koy uufal boppam.
Mais nag nan nga déggee ñu ne Tigre de Fass bi ñu ko jëlee te dañ ko war a xoolaat?
Non, xam nga kooku waxam la muy ragal naa Père Bécaye wax loolu. Loolu wax na ko, mais non, dara du ci dëgg.
Est-ce que loolu wax tamit?
Lu ko déglu ma, non, dañ koy xoolaat.
Non si dëgg la kay.
Kin ko jox bi ñu ko koy jox da koo mérito.
Non, waxul pour Gris Bordeaux dara, le fait que tey xale yi ñëwaat, xam te Père Bécaye li muy expliqué ne mu ne képp kuy nekkaat Tigre de Fass nañu xoolaat, foofu lay expliqué, mais waxul Gris Bordeaux.
Non, Fass duñ def erreur. Tigre kenn du ko xool, da nga koy ñafe ba àgg ci.
Mais waxul Gris Bordeaux.
Non, maanaam déglu ma rek, gis nga fii ndey kumba kanam rek booy wax dama la ci ciy liir xam ko. Yow ma naan sax man jëmm ji dama ko jéppi bay wax turam Fatma Dia. Benn affaire moo am ba des yow ak nu mu mënti demee rek, mbër yi ma la limal ñi ngi fi nii.
Serigne Ndiaye ñaata combat la am? Mi ngi ñëw. Gris 2 ñaata combat la am? Lac Rose mi ngi ci yoon yi, fa mu newoon nekkaat na fa, ak mbër yi ci bëri. Ah, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñoom Baara Ndiaye ñëpp ak gars yi ñu ngi ci làmb. Ah, ana Gris 2 fi mu toll mi ngi ci 12 combats, 11 victoire, benn défaite. Serigne Ndiaye mi ngi ci 10 victoire, 10 combats, 8 victoire, 2 défaites. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ci ndam.
Pour yow lan mooy problème? Ndax gis nañ Gris Bordeaux 10 ans yi mu toog amul victoire. Gris Bordeaux bëreek ay génération tey may rakam sens. Tey Zarko la waroon def benn exploit pour relancer carrière am, ñu gis ni Zarko daf ko daan avec la manière. Kon donc Gris Bordeaux fu mu jëm fa?
No, xam nga doomu aadama looy def tam da nga koy tal. Yi mu tal Gris Bordeaux, doo ma ni Balla Gaye, Zarko moo gën a tàng Balla Gaye. Te combat boobu doon toll fa mën a xew bu njëkk ba ak mujj, ku ne xam na ni ñëpp danoo màndi làmb keroog, stade bi neex, mu joxe la mu war a joxe, ay supporteram teeru ko ba ci Ama Baldé bu mujj. Doo ma ni Zarko ko yóbbul dara, moo ko ëpp fit, moo ko dàq bëre, dañ koo tenir làmb ju neex. Mais nag looy def da nga koy tal. Nan côté boobu duñ ci sax sori, am loo xam mënuñoo wax lépp, dañ koy nangu tam. Gis naa it mbër mu taxaw naan dafa war a bàyyi bëre, na bàyyi bëre, muy guy gi.
Daaw.
Guy gi nee na Gris Bordeaux na bàyyi bëre, moom ko nee na war a wax Gris Bordeaux na bàyyi bëre ba mu des moom.
Est-ce que waxee woo comme le fait que âge beeg yooyu tamit?
Non. Pas âge, ban âge? Moom xale la, n'est-ce pas?
Fall, yow nag metti na.
Non, moom xale la, du mi ngi bëre. Moom na ñëw, bu ko Gris Bordeaux bu daanee Gris Bordeaux mu bàyyi bëre. Moom ne combat ba man ma bu ko neexee man ma wax ak Gris, moom mu ñëw.
Mu guy.
Mu guy gi bu bëggee.
Waaw.
Kam ko nee na Gris Bordeaux dafa jeexal, na bàyyi bëre. Moom bu nu daanee bisub keroog ñu tekki ngemb, xotti suñu licence.
Li nga wax rëy na de.
Barke Seydina Mohamed, guy gi bu daanee Gris Bordeaux may xotti licence Gris Bordeaux ci biir làmb ci. Xanaa déggoo li ma la wax? Guy gi bu daanee Gris Bordeaux ma xotti licence Gris Bordeaux ci biir làmb ci. Moom bu fekkee nag kam ko moom nee na Gris moom na ñëw, moom bu ko neexee na ñëw may ko sens, parce que dafa am ñu mu war a may sens pour génn làmb ji.
Kon pare ngeen pour bëre?
Ak kaneen ku dul moom, mais dama ko cee boole rek. Ma wax la benn affaire tam ci affaire làmb ci sunu écurie, muy ci càndum. Dafa wax wax joo xam ne wax ju doy waar la moom itam. Gars yi foog ñu xoolaat wax yi di ko rafetal. Man dama bëgg a critiquer ci cadre sport.
Mais da nga jàpp ne gars yi dañoo génn.
Non, yow gars yi, yow xanaa xamoo lépp ay mafia la boo yu nuy monté la rek. Ci lépp nag ci biir ñenn ñi moteuru Médina bi, ci biir Médina bi. Gis nga tànk ñi ngi def nii di booloo ko defee ñoom ñëpp, muy Maodo kaneen ak kaneen bëri li Gris sigil Médina, ñoom kenn sigil ko fi Médina. Parce que xam nga la Fass comme saan daan Moustapha Gueye rek moo leen di naqari, te Gris dafa ñëw tër leen. Gris Bordeaux bi muy jël ñu koy solal sabadoor bi, dafa fel Bombardier, fel ñëpp ñi nga xamante si ñoo ci sës, ñëw raw Tafa Gueye ci kase. Tafa Gueye uuf ko ba xam ni kii moo ko doy, mu taxaw àndatu, mu teg ko fa. Mais du cadeau li Abbas Ndoye wax, du cadeau boo xam dañ koy jox nit.
Mais wàllu Tigre de Fass
Bàyyi ñu jéem a et puis Tigre Fass, Tigre Fass li nu wax rek, roi des arènes bi la ñuy xool xale bu koy jëli. Mais fi mu toll ku ci nekk yaa ngi xool ay mbubbu maag mbubbu maag mbubbu mooy lan mooy mbubbu mi. Écurie bi bu ñu koy seet tey jii, booy seet li nga xam ne moom lañ war a gën a seet mooy roi des arènes bi la ñuy xool xale bu ko fi war a indi. Mais ba tey dafa des nag, booy kenn amugu fi grand combat boo xam ne bu mag la bu ñuy coow pour bëreeg VIP amagu ci. Lac Rose mi ngi ñëw, mi ngi ñëwaat ci yoonam, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Gris 2 yaakaar naa ne ku ne xam na ne bu bëree mën naa toog un an du bëree, mais instant bi ñu toll ni combat am dafa jot parce que mi ngi ci 12 combats, benn défaite.
Ak kan?
Non, Gris 2 moom awma ku ma koy Non.
Léegi dañ ko mën a fils de Balla. Na ñëw.
Ku ñëw, non, Fils de Balla du buur te bañ Gris ba 2, parce que xam nga lu tax du bañ Gris 2? Gaynde la te jàmbaar la, te xam naa ne combat bu ko seet si mu bëre ko ci yoon. Ku mu ñëw yow dëgg ñun ñooy amuñu tànn ndoxum siti lan, amuñu kenn lu ñuy bañ. Bañ ñu kenn ku ñëw ba kam ka nag avance bi fu mu dugg ñu génne ko, ñu ngi ko dox ci loxo yi alwaa alburax, ñu ngi xool fi mu toll. Combat boobu moom dafa jot pour Gris 2 jël combat ci semaine bi, incha Allah lan bëgg.
Waxtaan ngoo leen Gris Bordeaux ba tey, waxtaan ngeen ak moom?
Non, waxtaan nag moom, waxtaan bi moom mooy ko dalal ko, bàyyi ko mu dallu instant bi kese. Moom xam nga moom affaire professionnel lay liggéey.
Mais dégg nañ Maodo mu ne Gris Bordeaux bàyyeegul làmb, il faut que mu am ay victoire.
Non, boo bëggee dégg-dëgg li ma wax dafa am loo xam ne si ne ba la koy wax tey nga bind ko teg nga vaar ko. Du génn si làmb bi te li mu dig supporter mi am ko victoire rek dug leen koo jox génn làmb ji, incha Allahu rabbi.
Kon victoire lay génnee làmb.
Bu soobee Yàlla, incha Allah, loolu ni ñaan Yàlla te moom lañ bëgg te am nañ ci yaakaar.
D'accord. Beneen mooy Fall, ñëpp dañ ne da nga naqari deret, da ngay ñëw ci làmb di xuloo di xuloo di xuloo.
Xuloo boobu lan la?
Mais yow keroog gisoo ni ma gis nga ma ci làmb ji ma histoire pourtant gis.
Histoire.
Non, dama doon calmer gars yi di pousse. Yow làmb ji su bekkoon dama histoire keroog bizarre ko di taal foofu fa la làmb ji yem. Ñoom dan ma yeb ni ma yebeb seet, man dan ma wër nii, ñoom ñëpp tout ndànk ndànk ku ne di wax laneen loo fa def lu xewoon ñu wax ñu ne yow la. Bul xuloo, kilifa yi nee neen bu leen xuloo, may calmer boy. Mais bu fekkoon rek làmb ji yi fi bandi dëgg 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 lañ ko def, jour boobu bizarre koo jéggee buy demaat ba mutul si médecin yi lay dem.
Sawu mbaam bi am Déstabilisé wu leen.
Non. Jigéewuñ ko sax, moom si boppam dafa nangu woon ni buñ ko sot bu ko sow Zarko sottee sax da koy daan, moom loolu la waxoon. Mais loolu la nangu, mais loolu waa làmb ñoo ci war nga CNG tant que deret tuurul ñoom ñooy li fi Sénégalais sapeur ba la moo ñëw lakk ga jeex. Mooy loo xam ne fi nga fi côté bi muy tuuru day xeeñ ba ci sumikaay bi. Mais xam nga ne yooyu dafa salte, yooyu moom dafa ñaaw te salte. Mais bu fekkoon rek tey waxuñu dara, kon jour boobu moom bala moo demaat si géew bi moytu fa la làmb ji di yem. Ñu bàyyi ci xel journaliste yi, ñu gën a boole mbër yi ak gën a waxtaan, gën di rafetal làmb, bàyyi xaste bi dafa ñaaw. Waaw, lii mooy lii moom dafa ñaaw torop torop.
Tey moom da ngaa calme, lii laa bëgg fa.
Non, waaw, non, Fall calme na, mais nag am na yoo xam ne moom foog mu dóor leen bomb de. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Bomb yi arrêté ko rek.
Non, foog ñu dóor leen bomb. Man daal lii laa bëgg ci làmb ji. Mais Gris Bordeaux moom mi ngi ñëw te victoire lay génne ci làmb ji, incha Allahu rabbi. Non, day continuer léegi wér, continuer ay entraînement.
D'accord.
Kase mu jeex, loolu la doon.
Bala ñoo tàggoo bu du tàqali ko, ñu woo tamit suñu frère bi, mooy am na ci ay kaddu. Suñu frère bi am na ay kaddu moom it ndeysaan yu mu ciy wax ah.
Waaw, comme di gërëm sunu président Abbas Ndoye tam.
Di nga gërëm may El Hadj après.
Gaynde la.
El Hadj, aca, waaw, aca aca. Gannaaw si loolu bañ jëlee Fall ba pare mënul ñàkk. Kon li may wax rek, xam nga am na yoo xamante ni nag mën naa ruube nag, mais yoo xamante nii rek yaa ma gën a xam daal, du ma ko permettre gars yi ñu koy wax samay concert wala sumay parents ñu xamee ko noonu. Kii nag ñu toogal muy El Hadj. El Hadj nag nekk koo xamante ni El Hadj Boy nekk koo xamante ni moom ak Gris Bordeaux ay amis d'enfance lañ. Ku ànd ak 20 ans kooku sa xarit la. Dégg naa ñu ne moo ko jàngal dawal lépp, ñoom ñaar ñoo ko defandoo ensemble. Moom day def quelques témoignages ci Gris Bordeaux durant ba mu ko gisee ou bien durant ba mu ko indee ci làmb ba tey ak tey, ban différence la am. Maa ngi lay nuyu, El Hadj.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay. Mu tudd sax Fatmata. Fatma Dia, maa ngi lay fay nuyoo, di rafetlu sa teewaay fii, di waxtaan ak ñun si Gris Bordeaux, suñu doomu ndey, du suñu xarit, suñu doomu ndey la. Waaw, xam naa ne ko àndal 2006 ba 2025, ñu bëgg a jege 20 ans, mosul changé, mosul changé. Bi ñuy ànd ñun ñaar ñëpp, booba ay célibataire lañu woon. Tey ñun ñëpp dem nañ ba nekk ay borom kër, nekk ay mukallaf, te mosul changé. Ni mel ni mu ko fekkee woon ba ni ñu ànd tey jii, noonu la mosa mel, mosul changé. Moo tax su may dégg gars yi souvent di wax ci moom te xamuluñ ko dara, daf may jaaxal trop quoi. Di juger nit te xamuloo ko dara. Gris, booy wër gor, soo ko rombee mën nga ko bañ a gis. Booy wër gor pire, soo dajee Gris jàpp ko. Waaw, ku muy àndal day ànd ak yow ci ngor, ànd ak yow ci teraanga. Gis naa ko muy teral ay nit yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne du nangu kenn yëg ko sama kanam. Moo tax su may dégg souvent ay nit di ko classe, di ko wax loo xam ne pour yàqal ko la wala wax lu ñaaw ni, daf may jaaxal trop quoi. Waaw, Gris daal nit la koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, may ko wér. Gore rek moo tax làmb ji mu dem bëri ji ko, mais ak ay difficultés yu méttee méttee métti la ci jànkoonteel, te teewul dafa gérer bis bi pour bañ a yàq journée jàmbur. Moo tax ñiy wax te xamuñu ci dara dañoo war a noppi, ñu war a noppi, waaw.
Ñi war a wax ñoo waxul.
Ñu war a wax ñoo waxut. Léegi nag waxukaay yi dañoo bëri, moo tax ñi war a wax te waruñoo wax di wax, waaw. Mais
Dëggal ni tamit dafa feebaroon.
Waaw, dafa feebaroon, mais bañ a yàq journée bi moo tax mu gérer ko dem bëri ji, waaw.
Ànd ak Gris neex na.
Ànd ak Gris neex na parce que gor la. Xam nga gor moom boo ànd ak moom dafay neex ci xol, waaw.
Parfois ñun dafa naqari deret.
Non, naqari deret gi man gisuma ko, dëggu.
Dafay maanaam ci dëgg lay dox. Xam nga dëgg nag neexul. Waaw, loolu moo nit ñi nag dañuy jaawale ku dëggu ak ku naqari deret, du benn. Waaw, dañoo niroo te duñu benn. Waaw.
Lan mooy def Gris Bordeaux?
Defoom mooy dafa yaatu ba mu ëpp, baax ba mu ëpp. Waaw, loolu mooy defoom, waaw.
Kontaan naa la bu baax.
Maa la raw, maa la gën a kontaan.
Waaw, ne Maodo neen ñi naan dépense moo ko bàyyi ci làmb. Léegi ñi naan dépense, ñi naan dépense moo ko bàyyi ci làmb.
Waa ñemeel li nga wax. Waaw, loolu man naa ne nekkul lu am. Waaw, parce que Gris koo xam ne da ngay dimbali ay nit pour ñuy dépense, yaakaar naa ne dépense waru laa mën a bàyyi ci làmb. Kuy dimbali ay nit pour ñu am dépense, kooku dépense jaaxalu ko. Waaw, teraanga bu ne am na ko, teraanga bu ne defal na ko nit. Waaw, du dépense moo ko bàyyi ci làmb. Sportif la. Xam nga sport dafa am fooy commencé, am fu muy jeexee. Carrière am jeexagut, ay âge am jeexagut, fi mu war a bàyyee làmb at yi jeexagut.
Kon d'accord naan na bàyyi.
Déedéet, d'accorduma ci, parce que lu tax d'accorduma ci? Yow koo xam ne bi muy dugg ci làmb tàgguwu la, CNG neewu ko say at mat na, moom ci boppam moom miy bëree di entraîner gisul ne moom néew na doole wala li muy def mënatu koo def. Gris, xanaa xamoo combat bii nii si la ëpp doole ko combat Ama Baldé. Dama doon ànd ak moom saal, di ànd ak moom diin, di gis muy def loo xam ne waxuma la Zarko, mais xaju sax ci kuddul Zarko. Mais nag maanaam defet moom bu amee moom ku nekk da ngay wax rek. Waaye nit nag buy wax loo xam ne maîtriser wu ko, daf ci war a def ndànk. Waaw.
Am na solo. La ngay tàggatoo?
Lu may tàggatoo xanaa di sant ñi ñu doon jàppale ci combat bi yépp, di sant suñuy supporter. Xam nga Gris amul ay supporter comme ni mu koy faral di waxe, ay frère lam, frère am yi koy gunge ci làmb ak ñi ko doon ñaanal ak ñi doon sonn yépp ci combat bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di la sant yow tamit, ku ñàkk kiñaan nga, parce que li nga def nii lu rëy la, ànd ak sa équipe ñëw di waxtaan ak ñun ci Gris. Loolu vraiment ñu ngi lay si sant, di la ci gërëm.
Gris man sama xarit la nag.
Waaw.
Sama xuloo waale sama xarit la.
Ah bon?
Ma wallaahi su ma defee benn affaire, man lay njëkk a woo téléphone, li nga def nii baaxul, bul defati lii, bul
Gris Noonu mu mel ak yow nag, noonu la mel ak ñëpp. Waaw, yorul jikkoy mbër su à chaque fois dama koy wax, parce que mbër souvent dafay ñaaw njort wala mu soxor wala mu tëju, mais Gris jikko dongo daara la yor, jikkoy taalibe, dafa ubbeeku, kum gis day fars ak yow, mel ni xam na loolu lu yàgg. Noonu la mel. Maa gën a kontaan ci yéen.